Dal leen ak jàmm ci Sénégal goo xam ne lijjanti lu jëm ci wàllu administration day gën a yomb, gën a gaaw, ndax guichet unique numérique yi ñu taxawal. Tey ci misaal, Abdou ak Seynabou seen yéene mooy jënd seen kër gu njëkk ca Rufisque. Digitalisation bi ñu teg ci wàllu suuf ak ci wàllu tabax nag dina tax ñu mën a dugg ci cadastre national bi ngir xam taxawaayu yoon ci li ñu bëgg a jënd, daal di toog fi ñu toog mottali seenum jënd. Guichet unique numérique yi dina leen yombalal itam ñu mën a def seen déclaration de construction ak identification bâtiment ci anam yu leer ci wàllu immobilier. Fatou ak Mamadou ñu ngi door a am seen doom ju njëkk. Léegi soxlaatul ñuy dem ba ca mairie ba ngir déclarer seen doom jooju. Ak système hospitalier dématérialisé bi, ci simili yu néew Mamadou dina mën a jaar ci téléphone am déclarer doomam ji. État civil bi daal di jot ci xibaar yépp, seen doom mën a am kayitu juddam ci saasi. Sénégalais bu ne dina am li ñuy wax identité numérique sécurisée. Aminata, identité numérique am boobu lay jëfandikoo ngir jot ci service yu bari te wuute, lu mel ni tijji ab compte wala bind ay doomam ca l'école ba. Ak identité numérique am bii léegi dina wóor Aminata ne ay données personnelles am dinañu nekk ci kaaraange, mu boole kook mën a jot ci service yu bari yu nekk ci lënd gi. Ca hôpitalu Pikine, docteur Seydou dina mën a topp yër dossier Moussa bi nga xam ne moom la ñu informatisé. Système dématérialisé bii mooy tax ñu mën di dajale mbooleem xibaar yi soxal nit ki ci wàllu wér-gu-yaram ci anam yu wóor te ànd ak kaaraange. Jumtukaayu xarale bii ñu teg ci wàllu njàng mi dina tax ba Awa ak Umar mën di topp seenu njàng ci lënd gi. Soxna Sofi mi leen di jàngal day taxawal boole kook di yaatal bind yi jaare ko ci lënd gi. Mbooleem élèves yi nekk ci Sénégal dinañu leen mën a bind jaare ko ci seen identité numérique, muy doon luy tax ñu mën a topp seenum njàng fépp ci réew mi. Arma di ab entrepreneur dina mën a jëfandikoo jumtukaay bii ñu jagleel administration publique bi ngir di déclarer ay lempom. Ak facturation électronique bi, sénégalais bu ne dina mën a toog fi mu toog fay ak téléphone am. Contrôle ci kaw yoon yi tamit di ngeen mën a fay seen alamaan ci saasi, mu yombalal leen seenu yoon, boole kook moytuloo leen ger ci kaw yoon wi. Mariama dina mën a jaar ci jumtukaay bi ñu jagleel wàllu xëy mi ngir déposer CVM, mën a postuler ci yenn liggéey yi ñu dugal te mu méngoo ak moom. Ci Ndakaaru gu xarala, Abdou identité numérique am lay jëfandikoo ngir mën a jot ci dem ak dikk bu yomb ci yenn warab yi, louer taxi wala sax fay dem ak dikk yi muy amal jaare ko ci téléphone am. Fatima mi yor benn boutique en ligne moom ci jumtukaay xarala yi la jaar taxawal entreprise am. Ñi muy jëflanteel mën nañu ko fay jaare ko ci seen téléphone. Ba tey itam mbooleem li muy soxla ci wàllu administration mën na ko ci jaarale. Yéen a ngi xalaat rek Sénégal gu xarala guy boole ci benn jumtukaay mbooleem service yi: paj mi, njàng mi, xëy mi, fiscalité, dem ak dikk ak yeneen ak yeneen. Benn jumtukaay rek ngir dund gu gën a yomb ak administration bu jàppandi ci ñépp. Sénégal gu lënku, gu boole ñépp te ànd ak kaaraange.